Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ngi leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ñu defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi, ànd ak yéen ci kër gi tolloon ci tànn ñaar ñuy séq kër gi, kenn ki tudd jabar, kenn ki tudd jëkkër. Ñu nekkoon ci tànn ki tudd jabar, te war a bàyyi xel lool ci ne jabar jigéen ñee ko war a tànn, jëkkër góor ñee ko war a tànn. Bu nu beenut lool rekk, sëy yu baree baree bari mën na ne dégg, ndax jigéen ñi ñoo xamante, góor ñi ñoo xamante. Ñu ngi ñuy nettali mbokk mu ñëwoon ci maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ne ko dama bëgg doom ju baax, ma bëgg nga ñaanal ma ma am doom ju baax. Mu ne ko doom ju baax ku ko bëgg, boo tollee ci denc dangay waxtaan ak sa yaay, te fu mu la yebal nga dem fa. Mu ne ko boo tollee ci denc soxna, bëgg doom ju baax, dangay waxtaan ak sa yaay, fu mu la yebal nga dem fa. Kon yaay moo daan tànn jabar, waaw, baay moo daan tànn jëkkër. Ci yooyu lañ tolloon ci wàllu tànn. Jaabir kenn la ca saxaaba ya, dafa ñëw ci alayhi salaatu salaam, alayhi salaatu salaam di laajanteeg moom, ne ko Jaabir, danga maa niru ku denc. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jànq nga denc wala jeeg nga denc? Jaabir ne ko ab jeeg laa denc, jeeg laa takk. Mu ne ko mën ngaa takk ab jànq ngeen di fo, waaw, ngeen di fo. Loolu la ko wax. Jaabir ne ko sama waajur wu jigéen dafa faatu, bàyyi fi ay doom yu jigéen yu ndaw. Doom yu jigéen yooyu soxla jeeg, ndax bu dee jànq du leen tane, bu dee jeeg nag moom dana leen tane. Alayhi salaatu salaam ne ko nag wax nga dëgg nag, waaw, lu jara bàyyi xel la. Hadiisu Jaabir bii ak mariage am bii, Jaabir ab jeeg la takk. Alayhi salaatu salaam laaj ko, dégg naa takk nga? Mu ne waaw. Mu ne ko mbaab jànq nga takk? Mu ne ko jeeg laa takk. Mu ne ko mënoon ngaa takk jànq, tulaa'ibuha tulaa'ibuha wa tulaa'ibuka. Mën ngaa takk jànq ndax jànq mooy gën a mën a fo, ngeen di fo.
Seetet waay waay, yéen ñi takk jànq, déglu leen addis boobu bàyyi te bàyyi xel ci kaf gi ak fomi dafa baax ci kër. Waaw, yonent bay jàngale de. Waaw, waaw, kaf yeeg foy dafa baax ci kër. Moo tax sunu penc ku ma sa am jabar dañ lay jàppe ne sa doomu bàjjan nga takk, doomu najaayam nga, coow leen coow bay ci kër gi tabarkal ak a neexoon. Sunu yooyu nga xam ne ndeysaan mi ngi dem. Waaw, mi ngi dem ndeysaan. WhatsApp yeeg audio yi ñoo koy yóbbu. Waaw, di faste sikkim yi ñu ngi dem de. Waaye daal yonent bi déggal lem ko wax rek, halla bikran tulaa'ibuha wa tulaa'ibuk. Waaye Jaabir daan ne ko yaa Rasulullah, sama yaay wala sama baay dafa faatu bàyyi ay xale yu jigéen yu ndaw, wa hunna fi xaajatin ila riayati imraatin taqumu ala shuhunihin. Mu ne ko lu ma takk jeeg ndax sàmm gi ak yiir gi war ci jànq, jànq mën a lu ko morom ja. Gis nga, moo tax bàyyee say doom mbindaan yi ci kër gi, bàyyee say doom jànq yi ci kër gi, bu la ci tayal dugal. Message bi jànq jooju di soxla wala xale yu jigéen yooyu di soxla, jeega leen ko mën a jox. Waaye lu am solo la, bu ñuy tànn jabarit ñu bàyyi xel ci taxaaru bu sinna. Waaw, maanaam a taxaarub dafa am ci mbirum denc. Taxaarub mooy na at yi bu mu soree lool, ñaar ñi jëkkër ak jabar bu ñu magante lool, moo xam ku jigéen ki mag ko fuuf walla ku góor ki mag ko fuuf, magante bi daal benn at ñaari at doy na ca. Waaye bu ëppee 20 at mu ngay ëpp. Waaw, 15 at, 20 mu ngay ëpp. Waaw, waxuma laa nag koo xam ne màgge na ko lu ëpp loolu. Loolu daal taxaaru googu daf ci am solo lool, ndax jegeente gi ca débat lay baaxee, ndax ki la mag lool nangu say xalaat da ko dul yomb. Nga amee jëkkër ju la mag lool, nga xalaat ba mu nangu sa xalaat da ko dul yomb. Seete la wax mu xëpp ca suuf ma la mu xëpp ca kaani. Waaw, te débat nag day aajowoo, ah wax nga dëgg pourtant kon nañ def nangam, wala wax nga dëgg pourtant kon nañ def nangam. Waaye su fekkee bët bu set moo war a am dëgg gi, loolu adduna ji tukki la. Te at yu màggante yu ëpp yi da koy waral. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. At-taxaarubu min haysu sinni. Waaw, at yi mën nañoo magante, waaye genn magante gi nag tabarkàlla. Moo tax góor gu yeex a ñaareel su bàyyiwul xel lii, bu ñaareelee këram tas. Góor gu am 15 at jàpp 20 bëgg a ñaareel. Waaw, bëgg a ñaareel. Bu ñaareelee koo xam ne aawoo ma ko mag, jafeñ-jafeñ tàmbali am. Bu ñaareelee koo xam ne ay doomam ak moom maase, jafeñ-jafeñ tàmbali am. Waaw, xëy na nag su ñaareele woon ku maaseeg moom ak jabaram aaw bi mu xaw a tane, te ñiy ñaareel léeg-léeg duñ dugg foofu. Waaw, mbokk yi, maa ngi ci kër gi, toll ci tànn ñaar ñiy séq kër gi muy jëkkër ak jabar. Maa ngi ci jabar. Taqaarub googu soxna Njinde am nañu tuddee markas ijtimaa yi. Waaw, mooy social.
Loolu tam taxaarub gi daf cee baax. Waaw, ndax ci wàllu social, léeg-léeg nit takk jabar, defe ne moom daa jomb jabaram ji ndax barab sàngam la bokk. Léeg-léeg kee ne sama jëkkër ji jomb naa ko parce que barab sàngam laa bokk. Bu ci taxaarub ijtimaa yi amee nag, mbirum social, nga xam ne ñoom ñaar ñu ci nangam lañ bokk nekk, wala ci nangam lañ bokk nekk, wala ci nangam, loolu tam da ci jouer rôle bu am solo. Lu jar a bàyyi xel la. Day nekk question bu sensible boo xam ne rek tabarkalla, Yàlla xam doy na. Waaye daal taxaarub ijtimaa yi am na ci solo lool. Taxaarubul markas al ijtimaa yi am na ci solo lool, tabarakallah. Ba tey boo ñëwee ci wàllu woowu, al mustawa thaqaafi, ci wàllu culture. Waaw, ndax bu fekkee kii dafa jóge daara, daara defar ko ni daara di defari nit, kum àndal man ngeen a dem. Bu fekkee kii dafa jaar école, école defar ko ni mu daan defari nit, kum àndal mën ngaa dem. Bu ci ñoom ñaar xawee am benn affaire, kenn ka day xeeb culture morom ja. Te xeeb sa culture koo xam ne yéen a bokk kër, di bokk néeg, di bokk yu baree bari, loola mën naa jur ñol-ñol ak réeroo. Gis nga léeg-léeg nga dégg ñu ne tribunal bët bu set nangami sëy tas fa. Laaj ko ñoom maître Baro, nangami sëy tas fa. Yii may wax nii léeg-léeg moom lañ dul bàyyi xel ci sëy yi. Ñun daal li ñu bàyyi xel mooy yaayu ku jigéen ki am na xaalis wala yaayu ku góor ki am na xaalis. Lu ñu doyee xaalis bi? Xew ma. Bu xew ma weesoo, ñu bàyyi leen ñoom ñaar seen kër, seen néeg, ñuy waxtaan ba agsi ca xew ma, ci la sëy bay tase. Kon am amu yaay ji dara ci sëy bi, am amu baay ji dara ci sëy bi, am amu yaayu ku góor ki wala am amu yaayu ku jigéen ki, mbir mi nañ bàyyi xel ci ne at yi nan leen jegeele, social nañ leen jegeele, waaye al mustawa thaqafi, wàllu culture bi tam noonu, wàllu culture bi tam noonu. Ndax ñoom ñaar bu ñu rawantee ci wàllu culture rek, am ci ku ki morom ja. Waaw, li may wax ni xam ngeen ko, tabarakallah. Ci wàllu économie tam noonu la. Ci wàllu économie noonu la. Mooy jabar ju ëpple jëkkër wala jëkkër ju ëpple jabar, genn ëpple gi léeg-léeg mu jur ñol-ñol. Léeg-léeg nit am jëkkër, jëkkër ja bari lewut, waaye ku jigéen ñaare mën na koo gérer, mën na koo gérer. Waaye léeg-léeg am na jëkkër yoo xam ne boo leen gérer lee ab gaz lobb Maam Jaara tey, bu jeexee duñ ko jëndaat. Dañ jàpp ne kon man nga ko. Ma wax la ma daan wax te sama jenn doom jële Fat Jàllo di ma naan léeg-léeg moom daal mu ngi noonu rek. Mooy jabar ku ko dul yërëm doo ko dimbale, wala jabar ku koy ñee doo ko dimbale, ab sëriñ it ku koy ñee doo ko dimbale. Waaw, ñaar ñi ku leen di ñee doo leen dimbale mukk. Waaw, jeexalul dara. Yàlla na nu Yàlla yërëm. Waaye tomb bu am solo ngi ni. Kon ci wàllu économie, ñu jegeente ci. Kenn ki du ëpple moroom ja ba mu ëpp. Bu dee jëkkër nag mën na koo ëpple ba mu ëpp, waaye mu yëg ne lépp moom la war. Même bu ko jabaram ëppalee sax, lépp moom la war. Waaw, loo cay jël ci sa alali jabar na doon loo leb wala lum la may. Mbokk yi, inna taqaaruba fi haadihi nawaaxi mimma yuciinu ala dawaami al ishra wa baqaai al ulfa. Jege googu ma doon junj ci at yi, ci société bi, ci culture bi, ci économie bi, Loolu day dimbale ñaari way dencante yi, seen mariage bi, seen sëy bi yàgg, seen sëy bi sax, ñu nekk ca ñoom ñaar, ku ci nekk di gérer ci côté bi nga xam ne foofu la. Aboubacar ak Omar radiallahu anhuma, ku ci nekk labat nga Fatima bint rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Aboubacar dugal na ci kàddoom bëgg koo denc soxna. Omar dugal na ci kàddoom bëgg koo denc soxna. Waaye boroom xam-xam yi, boo demee ci fiqhu sunna bu Sayyid Saabix, andi na ca wax ju am solo. Mu ne fa qaala sallallahu alayhi wa sallam innaha sagira. Waaw, dafa tuuti. Ba ko Seydina Aliyu labatee mu may ko ko. Waaw, loolu mooy firndeel buntu âge bi. Buñ ko may Aboubacar, magga ëpp na ni magee Fatima. Buñ ko may Omar kadalika. Waaye bu dee Aliyu lañ ko may, magga ëpput. Waaw, kon ndekete góor sañ na ne sama doom ji innaha saxira, dafa tuuti. Waaye waxul tuuti kallantaan ba kenn du ko maye, dafa tuuti ci kiñ ko bëgg a may jëkkër, dafa tuuti ci ki ko labat, ki ko labat. Waaw, xam nga paa bu mel ni paa diw, paa bu mel ni paa diw ñëw ci kër gi labat benn xale bu am 14 ans, boo moytu ñu ne ko innaha saxira, dafa tuuti par rapport ak yow. Waaw, waaye bi Seydina Aliyu ñëwee labat ko, dañ ko ko may. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Soxna Ñinde, haadihi baadu almaani allati arshada ilayha al islaamu liyattaxidaha muridu ziwaaj nibrasan yastadiuuna bih wa yasiruuna ala huda. Soxna Ñinde, yii ma doon lim ci tànn jabar, moom la lislaam indi, bëgg képp ku jóg di takk jabar mu nekk sa ndiig. Nekk sa ndiig. Ndiig mooy góor gi ngay àndal booy labati, góor gi ngay àndal booy takki. Góor ñi ku ci nekk am na koo xam ne boo jógee moom ngay àndal. Waaw, booy labati moom ngay àndal. Bi ko lislaam indi nag, dafa bëgg képp ku jóg di takki jabar def ko làmp bi lay niital yoon wi. Waaw, def ko làmp bi lay niital yoon wi, nga dox ca ba àgg ca kam la waxoon, nga dugge ca nam la waxoon. Moo tax sunu ko seetloo ba seetlu ko ni lislaam tànne jabar, su ko jëkkër tànnee, kooku muy tànn dana mën a ñëw tabax genn kër goo xam ne mook aljanna fii ci àdduna ñooy niroo. Boroom kër gi nekk ci bànneex, xale yi nekk ci bànneex, seen yaay nekk ci bànneex, goro yi it nekk ci bànneex. Waaw, ndax dañoo tànn ku man liñ koy defloo, dañoo tànn ku man liñ koy defloo. Waaw, Haj Malick Maodo Faye, lu ko Yàlla yokk wér, day wax ne wolof nee na kuy def lu mënut, ña koy seetaan ñooy njëkk a sonn. Mu ne lay wax nga dëgg. Waaw, waaye tànn ku man yiñ koy defloo baax na lool. Nogay de ñaaw na lool, ma nga ca mbar, ñuul na, ñaaw na, gàtt na, jëba rëy na, lex ya rëy na, lu mu sol mu ëpp ko. Waaye nag mësta yenu ndabal fay del si càlle. Waaw, del seegul càlle.
Nettali woon naa leen keroog ba mu ténjee jëkkëram ja, ba ñu taal sunu oto dem ca ténj ga, bëgg a dajjalal bi ak armoire bi def ci oto bi yóbbu, mu ne ëpp naa def. Ndeysaan, ñu ne tekk, mu ne waaw, ëpp naa def, ndax ñu liñ xamoon mooy ku ténj ba noppi da ngay ñibbi. Mu ne ëpp naa def. Wax ñu wax yu daw yaram, ndeysaan. Man xawma woon ne sax Nogay, xawma ne sax Nogay xalaat yi mu ngi ci moom. Waaw, mu jaar ci turu jëkkër ja ne moo ñëwoon ba càll jël si ma fa, ndeysaan, indi ma fii, tabaxal ma néeg bi, kër gi, demoon bitim réew wuti yàlla moom ko. Mu ñëw tëdd ci armeel yee ngeen di seen. Mu ne waaw, mu ne bàyyi leen ma fii ci kër gi rek, bu ma fi bàyyi ko ngeen dem uufal ma ko fële ci armeel ya, ñun ñëpp ñu xëm. Waaw, keroog moom Nogay vraiment noté naa ko, ma bañ wax li ma ko noté, waaye daal keroog moom loolu lu am solo la, loolu lu am solo la. Mooy noonu lislaam ne nañ ko tànne jabar. Ëpp naa xeeb, ëpp naa xeeb de. Waaw, lu ne wax na ko ci nag keroog ba ma ko tàmbaleeg léegi, lu ne lislaam andi na ko. Ndax koo xam ne kii moo war a nekk sakkan, soo jaaxlee mooy lay dalal, dañ koy tànn. Jigéen ju nangoo doon sa tool, dañ koy tànn. Jigéen ju nangoo nekk sa adjointe, bu fekkee nu leen ko waxee, dañ koy tànn. Jigéen ju nangoo xëy bale kër gi, root dab yi, faxas, def nangam, dañ koy tànn. Jigéen ju nangoo am doom, doom ja am rakk, kooka am rakk, kooka am rakk ba 13 gosses, dañ koy tànn. Jigéen joo xam ne wóolu ngay jikkoom ba doom joo am boo sañoon ay jikkoom mel ni moom, dañ koy tànn. Jigéen joo xam ne mën ngaa nekk ak moom 8 at doo dégg aw saaga ci gémmiñam, du jaambur du doom, dañ koy tànn. Jigéen joo xam ne làkk wa muy làkk nangu na koo nàmpali doomam ndax complexe wut, dañ koy tànn. Jigéen joo xam ne aada yi pénc du yàqub liggéeyam, dañ koy tànn. Jigéen joo xam ne diineem ay doomam xeebuñu ko, jëkkëram xeebu ko, dañ koy tànn. Dañ koy tànn de. Waaw, jigéen jooju dañ koy tànn. Waaw, dañ koy tànn. Moo tax wolof ne tànn mooy fekk lu baax nga jël la ca gën. Bu la taar dugal ci moom, ndax mën naa taaru te mënul yi may wax. Waaw, bu la alal dugal ci moom, ndax mën naa am alal te mënul yi ma doon wax. Déedéet, na nga ko tànn ca mu doon jigéen joo xam ne fu mu fere la jëlaat ëmb. Waaw, sama yaay moo daan wax loolu ndeysaan, jigéen bu tollee ci am doom, ma ne ko ah, mu ne mën a am doom rek, ndax jamono ngi ñëw duutu ko am. Waaw, lu la daan wax ndeysaan sunu soxna yi, jigéen ju toll ci am doom na am doom rek, ndax jamono ngi ñëw duutu ko am. Wax na dëgg, ndax ba ngeen ma laaj dalee dégg ci rajo ba léegi mosu leen dégg ngéntal Nogay. Xam naa bu ngéntal Nogay amoon événement lay doon bopp, maak ñoom meer tàppaak ñoom meer kanuteeg ñi ma xam ñëpp ñooy dem mbar ngént ji ko. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan borom may ñu déglu ko ñaar ba ñett, tabarkalla, door indiwaat bind bu bees ci wàllu kër gi, tànn jabar ak tànn jëkkër. Jërë ngeen jëf. Ak suñu fa rekk te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.